Ma ne, ana UDP America? Yéen a bari ay manka. UDP, yéen fitnalu leen Gambia, even in the diaspora, you guys are katatos. Su fekkoon ne yéen seen yëfi kata bi Gambia rek la em, ñu ne, then why no? People know ne UDP, wherever you guys are, there is fitna. And it's fitna plus rudeness. Man, lii moo ma métti ci yéen. And nobody dares to attack or criticize you because you guys think ne you guys are untouchable. My friend, bu leen ñu sonal. Ay mag yu xamadi. May wax Yankuba Daaw moom toog fële naan nootu tata, ma ne koy demal tooga sa boppa bi mel ni padlock. Yéen billaay, ba pare li ma naxari, da ngeen bari ay tooy. Ay mag ju tooy ngeen am ci seen biir. Ngeen mel ni ay kanja Chinese. Rataxa, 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 ratax. Mooy kanja yu gàtta yi. Da ngeen nama, al nama telefo. UDP, Gambien si nekk Gambie dañ dee jooy ne fitnaal ngeen. Léegi even parce que yéen a ëppa, UDP supporters ñoo ëppa America. Waaye even ñi nga xam ne Gambians lañ, ñu ngi support yeneen parti, PDOIS ak nag Essa Mbye Faal, ñooñu sax da ngeen leen fitnaal ci dëkk bi foofu. UDP foo leen dem fitna. Ngeen ne da ngeen dee def, dañoo demonstrate. Man seen demonstrate bi every year ngeen def ko, bi ngeen ko starté 3 years ago, xaw ma 2 years ago, te saa yu nekk ngeen am seven nit, less than 20 ngeen am. Who will listen to you? Kan ngeen foog ne am na jot mu génn yéen? Billahi wallahi taala, you guys are mugus. Jobis Jobe moom dafa mel ni ku moom dafa am problème. Moom di wax di kenn xamul, dafa wax comme jeeg. Foo ko fekk mu ngi wax ndelam baa ngee ñaxa. Moom dafa mel ni ku moccaat boppi koŋ rek. Jobis Jobe foo ko fekka ndelam baa ngee ñaxa, mu mel ni ku yëy kaani. Jobis Jobe lan la? Jobis Jobe, wax nga ba tàggoo sa sago. Xam nga tey li nga def Doctor Ceesay, it's wrong. Man, I'm not supporting Doctor Ceesay because Doctor Ceesay fii la toogoon bi mu nekkee AC xaw ma CA, mu ne moom suñ ko votelee dina carpet, dina tile Sukuta yëpp. Sukuta ngi nii, seen yoon yëpp a ngi nekk pax. Sukuta tali bi yëpp bon. Soo jógee Bakoteh rek, Sukuta is a disaster. Seen road bi, seen koñ yi yëpp ndox. Ok, man am not supporting Doctor Ceesay. Fi mu toog nii as minister, defut benn changes boo xam ne dafa tax ñu war a sing praises am. Meegut benn changes for him being there, from the politician that the opposition that he was to being a minister. Meegut benn difference. He's still silent. He's still not doing anything for the Gambia, the Gambians. He's not doing anything, absolutely nothing. Waaye dama foog ne su fekkee ne ñëw na America, and then amutoon right sax pour mu dem America, because tey li ko yóbbu America lan la woon? There was no need for him to go. Anyway, he's there. Waaye yéen ñiy demonstrate, soo leen buggee laaj, soo leen buggee am li ngeen bugga, da ngeen di demonstrate. Laaj leen ko with not just respect, waaye with dignity. Yéen da ngeen foog ne li ngeen bugga, yéen UDP, da ngeen foog ne li ngeen bugga doole ak aggression ak xaste moo leen koo may. Because Jobis Jobe ndelam boobu nga xam ne Jobis Jobe boppam bi ko comme virgin trade. Foo fekk Jobis Jobe boppam ndelam baa ngee ñaxa, di wax, di mañeeru, di dagga yu yàgga yi, wax yu yàgga yooyu ci koto yu yàgga yi rek la dee wax. Ba pare he thinks ne he is all that, he want to be famous so much to the extent munoon ngaa tase, ah, docteur, naka nga def? Sa seen age group la, yow yaa mag docteur, yow Jobis Jobe. Doctor has no business in coming to America. Amu fa njëriñ. Amaluñu njëriñ Gambia fii either. Waaye for you, pour nga meet ko in the streets of America, the first thing you should have done mooy nga nuyu ko. Ah, kii du docteur, naka nga def? Ngeen nuyu wante. Ah, ñun de dañ amoon ay questions yu ñu leen di laaj, ñun Gambien si nekk fii. Ask questions, don't be rude. Waaye nga toppa nit ki rek, Ba pare li nga def, it's against the law. Nga gis nit ki rek commencé di ko video without his consent. That's just wrong. Yéen, kan moo leen dee xalaatal? Lu tax ñi am boppa bu rëy, seen brain si du dee work? It was wrong of Job is Job. Nga gis docteur rek commencé di ko video, laajuloo ko was it, whether it was okay pour ngeen attaque ko noonu. That's personal space am ngeen attaque. Yaa ngi use image am. Xool leen li ngeen def Docteur Samate. Man, all these people dama dee def live ma against leen because njëriñu ñu dara. Gis nga yéena yi, being into politics and being rude are two different things. Rudeness bokkut si politique. Yéen nag ay mag ñu xamadi ngeen, ay mag yu yaradeku ngeen, kenn waxu leen dëgga. Suñ waxee ngeen di dàgga sante jigéen ji, di meleste ko, di yéey boñ aka matatuñ. Man xam naa ne man góor gu fi dof dof lu ba ne dangaa takka live di ma attaque, su ma bombee sa dambal yi di nga fo sa dama dof. Yéen ñu yebaate ngeen te xamadi. Yéen amu leen benn respect. Yéen xanaa ngeen fo ne ñun Gambie ñun amuñ lu ñu metti pour ñu teg fi ay nit njëriñu ñu dara. Docteur Ceesay ngeen fo ne amal nañu njëriñ? Being in office, taal AC, naan coffee, make calls. That's all he does. Ñun xam nañ ne amaluñu njëriñ. Ñoo moom suñ karta yi, dinañ ko saani. Waaye yéen da ngeen ñoo yaaxal because da ngeen di jaay rudeness yoo xam ne amu leen ko. Yéen doo leen ñëw Gambia campaign, doo leen ñëw Gambia vote. Foofu ngeen di tooga seen ndel yi ñaxa, seen boppa yi ñaxa, di jaay rudeness si jëkki jàmbur. Parce que xam ngeen ne li ngeen di def America wala Europe, soo leen ko defee Gambia ñu ñuus leen. Ngeen gënee nit ñi ne waa dañoo demonstrate. Musulee naa demonstrate, du England, du America. Musulee naa demonstrate ngeen am 50 wala 30 nit ñu important ñu taxaw. It's always the bitter old fools. Yéen, pour yéen, you have no interest in Gambia because njëriñu leen Gambia dara. Your only interest is social media to know you, people to be following you, people to be sending you hearts. The buzz moo leen di jox lii yépp. Xaw ma Njaay Njaay nga tudda, xaw ma Jóob Jóob, waaye Njaay Njaay, yow soo ma xamee doo dugga ci suma live di comment. Look, man waxuma ne bu leen demonstrate. Su leen neexee ngeen taxaw ci naaj bi ba next year fekka leen fa. That is not my problem. My problem mooy arrogance bi ngeen di jaay pour toppal nit ñi. Amu leen right tase nit si mbedda bi di ko vidéo. Ku leen ko defoon du leen neex. Am ngeen right nag seen njiit, seen government ni dëkka ñëw si beneen dëkka, ngeen am mut gu toll ni ngeen am. Yéen sax da ngeen laak. Munoon ngeen leen a fekk si hotel bi, ngeen def lool loo xam ne it's important, ngeen wax ak ñoom ci njekkaa taraanga, dem ci hotel bi fi gaa yi dal, ngeen mun leen a pose questions yoo xam ne ñun Gambien si toog fii dinañ am answers. We love that. Waaye bu leen foog ne seen arrogance bi ngeen nekkee, ñun dañ leen ci dimbal nga naan we do it, we'll do it again. Def ko for thy kingdom come and you think ne ñun dinañ care. Seen nonsense, seen wax yu bari yëpp, yéen da ngeen man enough. Doo leen ñëw Gambia campaign, doo leen ñëw saani karta. Xaw ma Njaay Njaay nga tudda, xaw ma Jóob Jóob, génnal ci suma 18 de. Génnal ci suma dis. Gis nga soo duggee ci man, man la Amina Jagne Gaye. Réew naa, mun naa wax, maa la gën a vulgaire. Dof doful nga dugga si man nga seet. Dugal si man. Lu tax yéen góor jigéen yi doo leen, yow sax danga ma bugg a yeb. Yow ku yebaate nga. Xaw ma Njaay Njaay nga tudda, xaw ma Juuf Juuf, ndax Jóob Jóob. Yow ku yebaate nga, nga we did, we do it and we, da nga war a wax we did it because you already done it, so it's the past. We do it and we will do it again. We've done it and we'll do it again. Cim stupid.com. Nga ñëw ne man ngaa wax naan dangaa tontu wante man. I wish nga dem nga go through my resume ba pare nga doog a ñëw ne dangaa personal tontu o dangaa jaay sa jóge bu forox. Génnal si man. Na njëkka tey, na mujjee tey nga dugg ci suma live di am n'importe qui booy tontu.
Xam nga yow, your problem is, Njaay Njaay, your problem is yow ku la xarafal nga bëgg si guddi gi, and I am not going to do that. I will not do it. Duma exchange words with you this late night. May ma another time. Come back another time. Su fekkee ne yow feel nga like ne yow danga pees, gis nga. Koni seytaane accu. Koni seytaane accu. Ndax danga bëgg nit ñi xam la, man, I am very good at introducing idiots. Su fekkee danga bëgg nit ñi xam la, man mun naa laa introduce. Gis nga, nga ne man xawma lu dal ñooñu because happen to man. Gis nga man li ma xeex, yow sa maas gi duñ ko mus a xeex. Man nekkuma Europe wala America toog di xeex li ma xeex. Man Gambia fii lay toog, whatever goes wrong, ma taka suma life wax ko. Man, I'm not people like yourself boo xamante ni you only it for the fame. So please, if you have any sense, get the fuck out of my life before you pisses me off. Because soo ma pissee off si guddi gi, yow Njaay Njaay nga tudda, xaw ma Janxa Janxa. Billahi wallahi talaay, suma baaraam bi lay tontu screwdriver. Génnal ci man. Yéen paa yi America yooyu, yéen a ngi ñëw, yéen mënu leen a jaar back way, waxuma la front way. Ñëw leen, nga ne ñooñu li leen dal, those families li leen dal daluma. Yow da nga xam lan moo ma dal. Li ma dal dale, ñoom li leen dal dalewu leen si nguuri Adama Barrow parce que fekku leen fi. Adama Barrow have been here for 8 years. Waxuma ne Adama Barrow liggéey na Gambia, no. Waxuma ne ministre si yim àndal liggéey nañ Gambia. I never said that. Dama ne Doctor Ceesay mi ñu doon oo di ko laaj, amutoon, it wasn't even important for him to be there. He has no business in being in America because du fa wax wala mu def fa dara. Dama ne lim ñëwee America te make good sense, noonu la nekkee Gambia, naan ko fi, taal AC ak doing whatever he likes. I did say that. Wax naa ne nguur gi nekk fii njëriñu ñu dara, ñoo raw boñ bu métti. Yow da nga toog America di comment, man dama dee live with my face, ma wax li ma métti. Jaaja, yow xaw ma kan mooy sa doctor. You need to check your GP tomorrow because soo waxee ne Barrow will never come to America again. Yow, none of you can stop Barrow from going anywhere. What are you on about? Gambia, yéen koto yi nekk ci diaspora bi, what is your problem? Doo leen jàng eewu tuuti, ngeen nekk nit. At least being stupid is not a priority. You cannot be senseless at the same time want to be stupid and you think that people will take you seriously. That's impossible. How can you say, "Oh, wallahi, if we meet Barrow today, in person, wallahi, he will"? Sa wallahi moo bari. Wallahi, if we meet Barrow today in person, wallahi, he'll never come to New York again. Njai, let me enlighten you. Let me educate you. Barrow moo la gën a important ci dëkk boobu nga nekk dëkk fa. I don't know how long. Waaye dama la wax ne Barrow moo la gën a important. Gis nga su ko banta xoosoon, before nga xam li xew, ñu ngi jaale seen waa kër ne leen sigil leen ko, gis naa ko démba. Gambia, yéen, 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 yéen. At least he is using taxpayers' money, we know that. But you using stupidity to fight with taxpayers' money, how do you think that will work? The only way this will work, Barrow ñëw na America. Li ngeen waroon a def mooy ngeen am try ba am access, ngeen dugg, mun a dugg ci hall bi wala the hotel where he is with your phones all loaded, ngeen teg leen di leen laaj questions one after the other. Ñun dinañ doon happy for that. Te gis nga kon soo leen amoon all the answers we want to hear, ñun ñooy génn a def live di leen congrat. Waaye kan moo leen di congrat ku boppam bi feesut? Kan moo leen jiite? Mister Yey Kaani Jobis moom nga xam ne suy wax di yëy bëñam yi, di ràcca tuñam yi, foo ko fekk ndelam baa ngee ñaxa, mu mel ni ku yëy guwaana. Soo ñu am la yow, ñu ne yow yaay Doctor English. Allahu akbar.
The problem is, man duma saaga benn président, duma saaga sa opposition leader. Mun naa man maa nit ñu reyante, ñu saaga wante, waaye duma saaga président, duma saaga benn political leader. Pour nit nag nga xool président bi ba mu neex ko mu nga saaga ko, te nga am yaay, am papa, doo leen saaga. Gis ngeen yéen ñi dee saaga Barrow, ku nekkaa ngi am papa bu useless boo xamante ni sa kër doo ko xool saaga ko. Njiit kenn du ko saaga. Lim nekkee mun nañoo naxari. No, you cannot love me and then you disrespecting somebody's husband, somebody's father, somebody's brother and uncle. Because xawma la, waaye su ma gisoon nit def live di la disrespect, ma nekk si live boobu, I'll come to your aid. Man, this is how I am. Waaye duma mun a wax ne ñun amuñ ko ëppa Barrow, because ak whatever we call, all the names we call him under the sun, Barrow fu mu mun a dem ci àdduna, he represents the Gambia and Gambians. Either you like him or hate him, he is the president of the Gambia. So a little bit of respect. Faray, nuyu naa la. Yéen UDP, seen fitna mooy foog ngeen ne loo leen di def, da ngeen koo def si disrespect to be heard. Instead, yéen a ngi createal seen boppa more enemies, because the moment ne yéen a ngi cause chaos, yéen a ngi cause disrespect, people are distancing themselves away from you guys. And I think ne Njaay, xëj na yow, yéen ñi dem tey ngeen ne da ngeen di, loo leen doo def sax demonstrate, because the outcome was really poor. Less than 20 people. Yo, they have been really disrespectful to Dr. Ceesay. Yéen sax, yéen important bi Dr. Ceesay am tey, yéen a ko ko jox. Ñun Gambians si duñ ko dee gis. Ñun, we have a bigger fish to fry, and he's not part of that oil bu ñoo fry suñ fish bi. Ñun, we thinking of something more important than ñu taxawal Dr. Ceesay di ko interview ci mbedday wala di ko video. Amuñ time boobu. We know where he is. Mun nañ koo meet si mbedday bi, waaye lu tax ñu ko video di ko? No, he's not doing anything for Gambia or the Gambians. Suñ karta yi ñoo ko moom, dinañ vote. Defuñ dara ak wax. Samateh mi ngeen oo di wax, munu leen si moom dara. He's still the Minister of Health. These babies that dies, daaxuñ ko, resignut. He's still here. Coronavirus gone, he's still here. So ngeen foog ne seen seven nit ak one head yu génna dina tax ba mu make any changes. Gis ngeen UDP, sometimes Gambian listen to you guys, we watch you and think that you're nothing but a big mistake. Because loolu ngeen dee portray. Njaay, xam nañ ne yéen a ngi America, foofu ngeen nekk di silence, di làkkantu, di am, as you guys like to think, a good life. But Gambia fii, yéen li ngeen di xalaat ak li xew Gambia du benn, parce que yéen da ngeen dee insert fear si Gambian si, di insert hate among us. Xam nga ku la fekk nga ne Barrow respect good Gambian si, te yow xamuloo président bi, musuloo koo meet in person, tooga moom. Man, I've got the chance to do that. I've got the chance. Yàlla dimbale na ma tooga moom, mu nekk nit ku suufee. Président Adama Barrow, wallahi supportuma ko. And kenn duma mun a forcer ba ma votal NPP. I am not going to vote for NPP. Xaw ma lu Yàlla def ëllëg, waaye su ma Yàlla di may suma xel mii ma àndal mu taag ba 2026, duma votal NPP. Waaye that doesn't mean ne su ma xamee dara lu baax si nit, duma ko ko seedeel. I've got the chance to meet the president. We had a sit down for lunch. He is so down to earth. He is so respectful. He is so graceful. So li ngeen di wax ne dafa disrespect Gambia, that's not the president we know. Soo xamee président Adama Barrow, amul kenn kuy wax ak moom nga ne daf ma disrespect. Du jaani nit, du wax loo xamante ni du waxam. Because I've met him in person. I am being honest. Because man duma toppa yéen seen hate campaign bi rek ma feed to it. No, I am not. Man duma déglu UDP si dara. Gis nga su xiinoon bay block si di daanu, UDP def news ñu ne mu ngee taw si biti, damaa génn dem toppatoo suma soxla parce que damaa xam ne taw. Because yéen da ngeen am so much hate in you ba nga xam ne doo leen dee gis sax what's important.
Waaw, to you he might not, waaye Gambians yi xam nañ ne Barrow is not a bad person. He has never disrespected anybody. Never. Dëgg la nag, Gambia moom fam nekkoon bi Yaya Jammeh jógee fa ba tey fa la nekk. Any project bu ñu wax continuous la. Waaye président bu ñëw noonu la, fi sa morom em fa ngaa continuer. That doesn't mean ne he is rude. No, he is not. Man lu ma wax suma diggante Yàlla rek laay waxal. And everybody is praising him for the speech that he delivered today. Brush na the Americans and the Western world about this back way. How we all should have a sit down and talk about it rather than the sanction dëkk yi. So yéen président bi munta win ak yéen. Su joxee speech ngeen ne English am bi, su génnee di wax ngeen ne mu ngi xuloo. Te gis nga nit ku nekk ak ni la Yàlla bindee, nañ leen waxante dëgg. Yow yaa ngi nii, yaa ngi tontu wante. What do I call you? Do I call you being disrespectful? Because being disrespectful mooy nga ñëw ci suma live, waxuloo hello Auntie Amina, waxuloo hi, da nga ñëw rek commencé di comment, di attack the president. And to me, I find that offensive. If you know me well, wala nga ma musa seetaan, one thing I hate is ku ñëw ci suma live ngay disrespect somebody else who's not here. Rawatina the president of this country. Because man munuma banta du yàgga si géej ba supale ko jësit. Gis ngeen yéen ñi nekk ci diaspora bi, da ngeen foog ne yéen ay real diasporian ngeen. Te yéen lool soo leen captee li ngeen di njëkk a xalaat mooy home. Développement ni dëkk ñëpp a ko amee, doomi réew mi ñëpp a amee développement ni dëkk. Suñ sañoon suñ dëkk bi dëkk du ko gën, waaye ñun am na ñuñ tane. Afrika yëpp ku nekk am na a bone to pick with their president. Afrika yëpp nag laa la wax. Xanaa Europe sax ñu ngee soox, waxuma laa Afrika. Bu fekkee ne seer bi la, is worldwide. Waaye yéen Barrow dafa, président Barrow dafa lenient ba nga xamante ni daf leen may lu baree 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 bari. Ngeen ne soo leen tasee woon ak moom in real life, you guys won't do anything. Ñu la gën a bandi ñoo nekk Gambia fii, te gis nga ku seen sa gaynde waaf. In a population of 3 million, Yàlla tànn ko si def ko président. Ngeen foog ne seen waxi kayang-kayang yi, ngeen foog ne seen waxi ñàkk fayda. Ba pare li ma gën a métti Gambia, ay góor ñooy dàgga sante, ay góor ñooy xaste, ay góor ñooy génn di attaque go. Yéen du li ngeen mun, mun ngeen ko. Docteur Ceesay si street si ngeen ko fekk, lu tax dooru leen ko kurpeñ? Comme yéen ngeen ne da ngeen mere Adama Barrow ak government so much. Docteur Ceesay moom neex naa booxa, waroon ngeen koo jël attaque ko. Waaye yéen, no, UDP. Ba pare, the sad thing about you so-called UDP sympathizers, you guys are so full of BS. Yéen faru leen fen, yéen a ngi fi ku takka live. Su Sister Marie Sock takkee live ngeen dem promise ko the world. Su Essa Mbye Faal takkee live ngeen dem promise ko the world. Waaye the moment ne Barrow génn na, ngeen ne di ngeen throw shades at him. Yéen, people who live in glass houses don't throw stones. Yéen bi fa seen Ousainou Keita nekkoon. Maa ngi sant Yàlla parce que xam nga la, it's not about how good or bad my life is. Waaye every day suma ewoo rek dinaa wax alhamdulillahi rabbil alamin, parce que Yàlla nga ma jëf ma ewu ak bakken. Am na ay billionaires yoo xam ne ewu wuñ ak bakken. So life is not about what you have. Xamal loolu yow Njaay Njaay. Yéen da ngeen foog ne life yëpp dafa nekk si ñaata millions nga am ci banque bi. Am na ñoo xam ne ñu ngi am ay millions si banque bi, ñu ngi feebar, xaalis bi mënu leen a faj. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi am ay millions si banque bi dee nañ bàyyi ko gannaaw, ñeneen koo njëriñoo. So don't come up with this nonsense saying you might have a good life. No. Njai Njai, nga ne First Lady stole 35 million dalasis. Again, you're lying. You're lying. First Lady bi moo steal 35 million yi, were you there? Am nga any evidence ne dafa sàcc 35 million? Gambia, bàyyi leen baakaaru. Gambia, bàyyi leen yaaxa der. Gambia, bàyyi leen mun a fen. Gambia, yéen doo, yéen ngeen ne jullit ngeen. Te ñu wax leen, wax loo xamul dara, fekkewuloo ko, amuloo ci witness, fekk teguloo ko bët, loolu fen la. Ngeen di jël ay wax saa yu nekk di ko teg ci Adama Barrow ak njabootam gi. Yéen, est-ce que yéen a ngi xam li ngeen cee am? I am telling you why you lying, because 35 million yaa ngi nii, amuloo benn proof ne that is true. Lu dul hearsay, danga ko dégga, danga ko dégga. Yéen seen dégga yi moo leen di yóbbu safara, parce que da ngeen di dégga fen, jël fen bi ngemba ko ba mu gën a baaxaat, yóbbee ko feneen, muy jur ay fen di fen a fen. Saa yu nit répété the same lies yoo leen wax, ngeen am ci baakaar. Lan moo ko fi jar? First Lady ban 35 million? Yéen ñi nekk di wax ni yëpp mooy yéen ñi nekk si diaspora bi, xamu leen anything about this first family. Da ngeen di duul di xam nga yow, because kenn xamula, da nga bugg a ku la xam, da nga bugg a gaay dem seet la, follow ci yow, ndax nga mun a toppa borom ndel boobu mel ni yéykati kaani pour ngeen continuer di spread lies and hate. Man, I am not going to do that. No. Fii président bu fi toog soog nañ ci moom. Gis nañ ñi fi toog 33 years. Gis nañ ñi fi toog 22 years. Yéen Gambien si, yéen a waxoon ne ay Sir Dawda Kairaba Jawara, di late Sir Dawda Kairaba Jawara, defu fi dara, na wàcca. Yaya Jammeh ñëw take over. Ngeen sosal Yaya Jammeh, rape na, rey na, bokka na, ong na. Yéen the same people ñuy xeex Barrow after 8 years. Yéen ay xeex, yéen a xeex président Yaya, former président Yaya Jammeh for 22 years. Ngeen ne defu fi dara. All he did was killing and raping. Yéen ay di very, no, you guys need help. Gambia, li tax ñun duñ mun a dem, fen yi ñoo jël di ko teg ci kaw ñi Yàlla jiital. Well, that's why you, sorry. Okay. No, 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 duma naan. Dafa mel ni suma indigestion bi. No, bëgguma. Xam nga suma toogee bay la bëgguma ataaya, jaaxle na ma bitu génnal. Gis nga, wax lu la wóoru, l'islam da koy aaye. Te yéen UDP ak UDP sympathizers yi, especially yéen ñi nekk America, man xaw ma fan ngeen dee jëlee seen fake information si. Ay jigéen ak ay góor ñooy toog di fena fena fen ba gom li ñoo fen. Te yéen seen fen yëpp mooy, man dama foog ne yéen li ngeen nekk America, ngeen bugg a millions yi, amagu leen millions, moo tax ngeen di Barrow jël na 98 million dollars, American yaa ko ko jox si kanami kii Fatoumata Bah. Barrow jël na 35 million, mu si State House bi lekk na ganaari 5 million. Kañ ngeen di stop? I really couldn't care less whether this is your first life or second life. Let it be your last life. I really don't give a rat's behind. Waaye su ñoo nekkee di waxtaan, dañoo waxante dëgga. Suñ nekkee ne dañ buggal Gambia jëm kanam, duñ wax fen pour poison xoli nit ñi ñu xeetante. Nañ leen campagne ci dëgga, wax Gambien si dëgga li tax ñu war a vote, rather than ñuy insert hate ci Gambien si. Ñun ñëpp xam nañ ne dëkk bi métti na. Ñun ñëpp xam nañ ne dëkk bi seer na. Our borders are open. Education system bi is crap. There is no health system. Cost of living is expensive, but that's around the globe. We all know that. Nawet ga ngi fii mel ni noppa bu métti ci ñun.
Ñun 2 days, 24 hours, na 48 hours léegi suma pompe bi amul sax toxi ndox, du dee ubbi. We know. Waaye suñ waree wax Gambien si li tax ñu war a vote, dañ koo wax si li nga xam ne moo xew Gambia, te Gambien si teg si seen bët, rather than you people in America coming up with all these stupid figures. You guys come with all these millions. Seriously, dama dee ma ne waaw, yéen millions si ngeen di wax nii. Ay waay, Gambia, bàyyi leen duul nag. Gis nga Gambia, Président Adama Barrow dafa waroon na bàyyi Yaya Jammeh mu ñëw, mu def ko vice president, because the only language Gambians understand is reka. Soo duulee ñu reka la. Dégguloo li ma la wax? I don't have a problem with you guys protesting, no. Dama ne soo leen di protest, yéen am ngeen right meet Samateh, am ngeen right, am ngeen the luck pour ngeen meet both Samateh and the other guy, Ceesay. Waroon ngeen a naxantee ñoom, yéen pour ngeen bugg a dara am ko si ñoom, ñoo leen fekk si fi ngeen nekk. Te seen right la, because li ngeen di laaj seen dëkk la. Naxante leen a moom, ñun dañ bëggoon a ñëw toog waxtaan ak government bi, lan ak lan lañ war a def ba loolu possible before ngeen delluwaat. Then the Doctor Ceesay I know, because I sat with him, I know him. Xam naa ne dina leen doon wax ne nañ leen meet place sangam ñu toog waxtaan, and he will answer your questions. Loolu leer na ma. Waaye yéen li ngeen def man, waaye ni ngeen defee la, parce que da ngeen personally attack both Doctor Ceesay ak Samateh. Instead of ngeen attack leen about policies, about what's happening in the Gambia, no, personal attacks ngeen doon throw on them. And then when this guy turn around and say, "You know what? Na sa téléphone bi, dama wax kii bu jël sa téléphone fii America la, fii ak boppam bi mu mel ni ku yëy saami kaani di ñaxa rek." Man, seriously, man, I really don't know what to do with Gambians, especially yéen UDP. Duma mun a wax ñi ma ko sañ a wax, because yéen Yaya Jammeh rek moo mun a ñëwaat ngeen nekk ay nit. Fii ngeen fi def Yaya Jammeh dictator. When Yaya Jammeh take over, Yaya Jammeh daf doon ñëw pour bu nice to Gambia bugut nice. The only language we understand is Jammeh's language, my way or the highway. And then yéen ñi génn tey ne da ngeen di demonstrate, da ngeen di protest, you are the very people ñu génn di yaaxa deram. Daf dee rape xale yi, daf dee rey mag ñi, daf dee tëddaa lii, def ñële. Ngeen yaaxa deram ba Yaya jaratu dara ci world bi. Gambien si xeex ko, ngeen campaign, put lies on his name. Gambien yi vote against him. Dégguloo nga ne don't worry, Jammeh will never come back. Sir Dawda, Jammeh joxoon na access pour Sir Dawda mu come back. Li Jammeh defaloon Sir Dawda, President Adama Barrow mun na koo defal Yaya Jammeh. Man, I've never supported Yaya Jammeh, waaye su ñëwaatoon Gambia tey ma rëkkal ko dëkk bi. Because I know my people. People like you that are in America trying to poison people's heart here in the Gambia with wrong informations, with so much hatred in you guys. Li ngeen di wax President Adama Barrow, dëgga dëgga, attaque leen ko si policies, man, ñun ñëpp dañ see d'accord. Waaye personal attacks, the insults, the disrespect, that is not Gambian. Ñun li ñoo wax President Adama Barrow, amul président buñ ko mus a ñeme ña wax. From Sir Dawda's era to Adama Barrow. Adama Barrow rek mooy am lii moo njabootam. Te it's not fair on him. It's really not fair on him. Ngeen ne nekkul di liggéey, ñu nangu. Waaye da ngeen jàngut angale mi, kana leen wax ne jàng angale la, làkk angale forcé la? Xanaa dégg angale forcé la? Is it by force to speak English? Yéen a ngi nekk Europe, ñee ngi nekk America. Most of you guys munu leen a binda, munu leen a làkka. Soo leen làkkee angale ngeen juutal ko. He is a she, she is a we.
Yéen ñii with dirty hands, yéen ay point fingers. Yéen a ngi maltreat jigéen ñi, di maltreat seen doom yi, waaye yéen ay the very people pour nga xamante ni da ngeen di insert so much hate on Gambians, di disrespect the president and his family. And I don't think that's fair. And take this from somebody who is not supporting the president. But the attacks on him, the disrespect on him, it's really, really way off. It's not right. Waaye xam nga li tax ngeen xam ko, li tax ngeen ko def, da ngeen xam ne li ci président Barrow du Yaya Jammeh. Ndax bu Yaya Jammeh toogoon tey nekk président ba tey Gambia, daf leen di óor ne lii ngeen ko waxal, yaa lijjanti na leen ngeen ñëw Gambia, wala mu jëli léegi ku nekk seen kër mu dem béyali ko. Am na fulla, am na fayda, ku ko teree añ mu tere laa reer, tere laa ndéewoo. Waaye the arrogance in UDP, the anger, the hatred, the disrespect, the entitlement within you guys. Yéen da ngeen foog ne yéen a moom Gambia, but whatever you guys think ne dafa indi problème Gambia rek, yéen a ko dee start. It's the entitlement for me. Loolu moo ma angry with UDP and its supporters and sympathizers. Ku mel ni Madi Jobarteh ak yéen, yéen a yàqa Gambia. Madi Jobarteh doo ko gis mukk mu génn wax lu positive about Gambia. It's always demonstration. Always, "I don't agree with the president." Always, "I'm not agreeing with President." But always, he never agrees for anything. Tey la neex muy disagree ak President Adama Barrow. But when Jammeh was here, he ran to Senegal. Dafa cross ak dagitam. Waaye it's not fair. Suñ buggee ñun ñëpp ñu change Gambia, ñun ñëpp dañoo bokk ci same page boo xamante ni positive la ñoo preach, not hate. Yéen ñii, ñun ñëpp suñ doom yaa ngi ci internet bi. Waaye yéen ñi nekk America especially, li ngeen dee wax about Gambia, ñun si suñ boppa duñ ko dee gis. I'm so glad ne you think ne my brain is spoiled, just like your mother's. Comme sa yaay, sa papa dafa romba ñëpp dem takka sa yaay, nga xamee, nga gis sa yaay, xam ne brain am bi dafa spoil. Soo waxee suma brain bi dafa spoil, I'll understand. I'm not mad. I'm not mad. Waaye man kenn si yéen mënumaa indi si seen, yéen ci seen nonsense debate yi yu amut fayda yi. Doo leen def dara loo xam ne dafa am, dafa progress. Ay mag yu toll ni yéen taxaw ci mbeddi New York yi di video nit ñi, di jaay rudeness, di jaay arrogance, and then you think that that's good. You guys think that you've done well for yourselves. And then you have the audacity to come to my live and say, "Wallahi, your brain is spoiled, my auntie." Sa yaay, yaayam ak kooku yaayam, sa seven generation yaay ñoo am fucked up brain. Moo tax sa papa takka sa yaay, mu am doom bu mel ni yow, mun a xam jigéen bu brain am baaxut mel ni man. Non, dangaa ñaaw làmmiñ, acca. I am not angry. I'm just telling you. I'm just returning the compliment. I am just trying to be nice, returning the compliment. Xam nga doomi dof mooy xam dof. Waaye I am so ne man, li ma mun a wax, sa yaay munu koo wax. Ku waxoon sa yaay tey mu ñëw làkk benn sentence, di nga beat the shit out of her, but she can't. She will not even come close to it. So for you to say that my brain is spoiled, sweetie, I'm not angry. I am just trying to return the compliment. So don't be mad too. Ba pare da nga juddoo ci kër goo xam ne papa nonsense, yaay nonsense. So please, don't address me as auntie. The name is Amina. Waaye doo ma wax auntie ba pare nga wax ma sa brain bi is spoiled, ba pare you're talking nonsense. If you're not stupid, you know ne maa ngi la wax ne am ngeen right dem protest. Waaye you guys di seen protest bi moo nekkul protest. Yéen ngeen mel ni ñu demoon naani antidepressants. Yéen ngeen demoon jëli seen medication. You guys look stupid and foolish.
Please don't love me. I will never have somebody as you in our family. You guys look foolish because of li ngeen def. Amunoon ngeen a gain so much, ngeen achieve so much today, rather than you guys being there looking like asses. That's what you guys were, an ass. Di attaque nit ñi personally, di wax nit ñi seen life. Yéen ku leen waxoon seen life tey, comme ni ngeen ko defee Docteur Ceesay ak Samateh, kon doo leen doon génna. This is the problem. This is what Gambia has to see. Gambia dañ war a gis ne UDP, soo leen reepee ba ngeen ne da ngeen bañ NPP ba saanil UDP, wax naa leen ne NPP ak UDP 6 ak 9 lañ. You cannot trust none of these two. Waaye the only difference from NPP is NPP duñ am ay supporters yoo xam ne they will come to people's life or even in real life di attack on innocent people. It is sad ne Gambia, this is what we want. It's sad ne Gambians yéen a ngee déglu, both home and away, yaa xam Africa, Europe, Asia or America, yéen a ngee déglu di seetaan, ngeen foog ne these insults on the president and his family, these attacks on him, yéen a ngi koo seet. Yéen magi diine yeeg magi aada, yéen ñëpp a ngi noppi. Ba pare soo leen paree ngeen ne da ngeen di dem sànnil UDP. UDP, kana sos NPP? Du UDP? Adama Barrow du doomi Baaba? Baaba moo ñu waxoon ne bu kenn wax ne Adama Barrow after 3 years dafa waaja, ku ko wax dina la yóbbu court. Adama Barrow to us was like Moses to the Israelites. Moo ñu ko waxoon. Ñuy ooyante papa ak doom. Mu génnee ko prison, def ko vice président. Déeta waaye mu defaat ko ministre. Suñ diplomatic pass yëpp mu appoint gars yi UDP yóbbu leen. Tey most of these people in America, soo gisee ñu toog, soo gisee mu toog tey, yéen la. Kon bu leen ñëw ngeen ne da ngeen di protest ba pare yéen, you guys are lame ass people, man. Yéen ngeen ne da ngeen America ak ni mu bëree Gambians, America ak ni mu bëree supporter UDP, ngeen am access for President Adama Barrow to be there with nearly three quarter of his cabinet. Mënu leen a achieve anything but less than 20 people, and you think that you guys should be proud. Shame on you guys. Munoon ngeen a dem yéen ñaar rek te taxul daf doon successful. Ask questions, be polite. Waaye no, no, doo leen ko def. Instead da ngeen di génna jaay ne yéen da ngeen mer. Waaw, dañ bugg a defar suñ dëkk te yéen xam nga sooy sampa, kenn nit munta sampa néeg. Foundation ni néeg rek kenn nit mënu koo defar. Ngeen ne da ngeen bugg a defar Gambia, yet yéen a ngee yàq Gambia si kanami àdduna. How is that even, how does that even make sense? Da ngeen bugg a Gambia baax, waaye ñun suñ dëkk lañ am. Te yéen ñi génn ne da ngeen di try pour def Gambia loolu, amul kenn ci yéen ku am benn dara loo xam ne baax na pour Gambia. You guys have no business in Gambia. Doo leen fi ñëw, defu leen fi dara. Ma riidandoor ngeen rek, wax ngeen am. Defu leen fi dara, amu leen ay voters card. So the only thing you guys know how mooy ngeen insert hate with lot of lies. These figures you guys come up with, all these millions, is either ngeen ne President Adama Barrow wala jabaram. Kon kay bàyyi leen ñoom Ceesay ak ñoom Samateh. Su fekkee na ngeen ne président bi rek ngeen di attaque ak jabaram. You guys have no shame. Kenn si yéen nekku fa under 20. Yéen ñëpp ay màggeti kooba ngeen. Ngir Yàlla, def leen seen time bi ngeen di am. Président bi ñëw ak three quarter of his cabinet. Te while the president is there, Lawyer Ousainou Darboe is there as well and his people. Yéen munoon ngeen a kill one stone with, naka la, two birds with one stone. Li ngeen di laaj Président Adama Barrow di ko ko wax, waroon ngeen a dem yuuxu Baba tam, ngeen laaj ko, bi nga nekkee vice president and being a minister all those while, lu tax ñëwuloo woon ak all this jackanories? What is your plan for Gambia? Don't forget he is 70, 76 or 78. He has no plans for Gambia. He just wants to be president and ruin us for the rest of his life or our lives. So yéen nekku leen in a position pour ngeen wax dara. Yéen da ngeen war a mujjee wax di njëkk a noppi. Because amul benn yoon boo leen génn ci seen protest yi mu make sense. It's rudeness and attacks. Who cares about whether he was welcome or we don't care how you guys welcome Baba. He is not our president. He is not working for us. He is not part of our government. So we don't care whether you welcome Baba with, waaye xam naa ne one thing for sure, ak loo leen ko munti welcome, suñ waxee si dem White House, only Adama Barrow will attend. Baba will never see the gates of White House. Xanaa mu dem nataalu de. Te loolu kenn bañu ko. Comme Barrow is in charge of my taxpayers' money, so why are you worried? Yow yaa ngi America di fay tax, doo lijjanti Donald Trump mii nga xam ne su winee mu ne da ngeen di génn dëkkaam. Lijjantiwuloo Donald Trump, ngay lijjanti man ki amee suma tax. Jeez, man, common sense is not common anymore. Me, I am done with this, oh. I am done. How can you guys come up and be telling me Baba has a good welcoming? Baba su eboo mu am a good opening, def xoolal, yóbbu leen ko Manhattan, wala ngeen yóbbu ko Statue of Liberty, aj ko fa. Ba su important ni, only President Adama Barrow moo am entitlement ni dem ci dëkk ñu lalal ko red carpet welcome ko, not Baba. Tàgguwuloo ma bi nga ñëw si suma live di comment nonsense. Why would you tàggu me ne you want to go? You weren't called in the first place. I never welcome you to this live. I've never called you. You brought yourself here. You might as well check out. Bye, Felicia. Amadou Julde Jallow, no way. UDP, su Gambia tàkkee ñoo ko taal, su Gambia yàqoo ñoo ko yàq. Man dama ne dama bugg a génn si yëfi politique, duma si wax, waaye with UDP, I really can't. I can't, because it's just the arrogance and the, see, man, I'm moving. I cannot be dealing with this. I'm moving. Imagine, ngeen ne Baba has a good welcoming in America. Baba su ñëwee doo leen ko yóbbu, fan la Baba di dem? Si da ngeen di luye a hall, foofu ngeen mën a yóbbu Baba, in a hall. That's the only place he can be, in a hall or somebody's house. Well, with the president, FBI sax dañoo nekk on alert. The FBI will work for that man on that day. The moment he left his country to another country, he'll be protected. Kana dee protect Baba? Baba su ñëwee ngeen groupe boo dajale seen ñaxi mbootaay yëpp jox ko. Wait oh, wait oh, let me. Asalaamaaleykum, Kaw Mamadou.
Ban number nga use? Bii nga use?
Déedéet, beneen laa use. You can, mun ngaa wax, waxal.
Jaay Naar, man tey dama mer, billahi wallahi taalahi. Te dafa guddi ba nga xam ne ni loolu tax mënumaa ñëw TikTok live. Waaye UDP ëllëg. Ëllëg dinañ ma dégg si suba.
Balaa ngaa dem du bib ma ndax ma mun a dugga.
Ëllëg damaa ñëwal UDP, su ma leen téyee ëllëg, dinañ xam ne lépp dëgg la. Dama bàyyi woon waxi politique, bàyyi yëfi politique, bàyyi Barrow ak njoñam yëpp. Waaye lii daf ma naxari. Docteur Samate mi gars yi attaque daf ma naxari.
It's not right. Liñ ko def, it's not right.
Docteur Samate, he is a very nice man, gentleman. Billahi wallahi taalahi, amul wax sax man. Kii dafa, non, Tey Jaañ Naar, tey dama am lu ma métti, billaay, dafa mel ni boy nga.
Xam nga lan la, xam nga lan la? Ñoom ñu ngi foog seen protest bu géey bi, ñoom ñu ngi foog ne dañ def well and they make an ass of themselves because seen dëkk lañ yaaxa noonu. Dañoo wone how arrogant Gambians are in another man's country.
Xam nga Jaañ Naar, nii la gaay defoon ba nit ñi voter fii Adama Barrow, te ñun bëgguñ time boobu noonu. Ñun waxoon nañ ne ni Adama Barrow, he is not fit. Understand nga li? Te Gambian si bëgguñ koo xam ne ni dañ ko dee néewal doole. You understand? Lii la gaay war a xam, te lii la gaay di defaat nag ba Adama Barrow ñoo jëlaat dëkk bi seen kanam te duñ ci mun dara. Li gaay di def nii du leen dimbale.
Te gis nga li ñoo def nii comme 2026, Gambian si will vote Barrow. Gambia will vote Barrow because anytime UDP foog ne ñoom they have won on Gambia, Gambia ñun we are 10 steps ahead from them.
Ami Jagne, man maa la wax ne ni Adama Barrow dafa win 2026 election. Billahi wallahi taala, mark my words. Suma diggante Yàlla.
Loolu de ni ma leeree fii biir Gambia fii, ni ma leeree, dafa mel ni ma tëdd si suma ngegenaay lii nelaw, noonu la ma leeree.
Ñii dañ fokki na tooy torop man, tooy mu xat yii nii boy, ñii ëllëg su ma leen téye, ah.
Borom boppa yu rëy, boppa yu rëy yi mel ni paat logi garage, di ñaxa mel ni ku yëy kaani.
Civilized man, ñii they are too uncivilized. Ñii ay muxat lañ man, ñii tooy yu mag laa gis.
Te xam nga lan la, kenn si ñoom du ñëw Gambia campaign si. Seen wax ji yëpp America la em. Ñu taxaw si bunti coffee shop di caapa ñi ñooy ay yambar.
Xaw ma ñoom seven people la, xaw ma ñoom eight people la, xaw ma.
Seven people and one head. Jobis Job mooy head bi. Boppam bi comme taabuli ebe.
Kan, King Jobis?
King Jobis mu mel ni suy wax.
Laaj ma ko TikTok, maa ngi ko téye TikTok, dafa daw burit.
Su ñoo wax muy yëy bëñam yi di wax mel ni jeeg bu màgget.
Xam nga lan la def? Dafa dem di call Momodou Tangara doomi xaraam. Ma ne ko Momodou Tangara number 10 la jógee, ma jógee number 9 Allen Street. Ma ne ko ni kooku yaayam yaa aji Fatou Ndour, Sehu Tangara mooy baayam. Ma ne ko ni yow xam nga koy wax doomi xaraam, gannaaw si tey bu ko waati doomi xaraam, idiot bile.
Xam nga li tax man duma dugga ci live fi kenn.
Block Facebook, after mu unblock ba, unblock ba because of bi ma ko asee la.
Billaay Moodu borom boppay.
Useless ba bugga dee.
Seen protest bi tey, seven legs, one head ñoo fa nekk. Less than 20 people. And the only, xam nga li tax? Because dañu rus ne Gambians yu am fayda yi génnuñ, ñoom moo tax ñu génn and been so nonsense as per usual.
Ñii dañ arrogant sax man, soo gisee ni ñu
Maa ngi ko ma ndeysaan. And the thing is, Samateh was laughing. Do you know ne Samateh mooy the only minister in the Gambia ku dee fly economic?
Yeah.
Samateh is the only Gambian minister koo xamante ni suy tukki economic la dee fly. Ak lu ma so li ma man maa dee gën a attaque Samateh man every time maa ngi ci health system bi.
Samateh duy sanse sax, comme sanse yu lifin yii nii foo doo ko dee gis sax mu sanse. Billahi, he's so down to earth.
Gaa yaa ngi koo jaay arrogance, mu ngi smile. I'm like, this is not right. Ba pare ay góor, ay góor ñoo doon def lii, ñu ne ñoom góor lañ, ñu ne def nañ jàmbaaroo yaay. Ndeysaan.
Boy, idiot yi boy, ñii dañ ma rus man, ñii boy, ñii man UDP du ma leen musa support ba ma dee boy. UDP, su fekkee ne UDP rek a nekk Gambia, UDP bés bu gaay jëlee dëkk boobu noonu du ma tegaat suma tànk Gambia, billahi.
Abs, yaa ngi mer, yaa ngi mer de.
Suma diggante Yàlla, billahi wallahi taala, su boobaa damaa jël suma ay sax yóbbu ko Guinée, ñu jeexal ci.
Amadou Diallo, yow yaa nekk ci live bi naan UDP damaa yóbbu suma yaay Guinée, su ko defee ñu eewu suba ne pël yëpp dañoo ñibbi Guinée.
Waaw, c'est bon.
Su xanaa kon yéen, xanaa yéen soo leen duggee boo soo leen jàllee ferry bi, soo leen demee ba, waaw, soo leen jàllee ferry bi pour dem Guinée, soo leen dem ba ci frontière bi ngeen may ñu fa, ñun ñu wàcce dugg Sénégal.
Déedéet. Ah, waaye yow tam sax yaa ngi am ay maam yi Pël di, da nga fàtte keroog maa ngi laa dégg.
Waa, xam nga man bokkuma suma maam.
Yow tam foog naa yow Sénégal lañ laa drop. Man maa ñoom Yaama Jaalo la ñoo dropale benn place. Saarit bi. Amérique.
Suma xarit bi.
Waaw.
Ba pare man, xam nga UDP, noise bi waa America di make si UDP, and then you come to the Gambia, doo fi gis dara luñ la woon loo xam ne ñu ne UDP ñoo ko fi def. Nothing. UDP, the only agenda they have for Gambia is insults and torments.
Waaw de.
That's all they good at.
Terrorizing the whole nation, putting fear in some
Amina Jagne, ñii xam naa leen, ñii ñeme ñuñ.
Ban ñeme?
Ñoom face to face.
Gis nga koto yi génn tey dañoo démontrer. Man kenn rek su ma tase woon na ñoom si tali, they'll all shut up. Du caaxaan, ñoom ñépp ku ma taseel si ñoom nga ne ma Amina Jagne, yow yaa dee campagnal lii ak lii, yaa dee against. Su ma la waxee maa ñu sa tey, doo ci teg dara.
Ah, man de jëlaat naa suma gànnaay yi de, man damaa ñëwaat pour ñii de, pour ñii ñoom, ñii duma leen bàyyi ma ñàkk xaaral bi suba, incha Allah.
Xam nga man dama wax ne ma ne bokkaatuma benn parti.
Man mii sax.
Waaye ñii ñu ngi maa drag si ma bokka.
Ay.
Because this advantage biñ fi nekkee, man, I hate this nonsense. I hate nonsense coming from grown ass men. Soo waxee ñu ñëw taxaw di làkka seen angale yooyu, ñoom ñu ne dañoo saboté Barrow làkka angale, and kenn si ñoom du teg taabul bi si taabul bi lu gën li Barrow di làkk.
Ba pare déglu nga speech yi Barrow bi tey. Barrow wax na ba wax affaire yi back way bi tey.
Barrow dafa def well tey de. I am so proud of him today. I am super proud of him.
Wax dëgg ne Yàlla.
Su fekkee Waaw.
luy solution bi. Ay.
Non, dëgga dëgga, tey moom deserve na credit. Nañ ko, ñun ñëpp a war a root for him today. Man, I am super proud of him today. And man, I am not supporting him. I won't be voting for him. Waaye I am really, really proud of him today. Well done, His Excellency.
Wax dëgg, wax dëgg, wax dëgg.
Well done, HE. You've did really well. You've made us proud. Keneen ku proud doo Gambia wala danga bëgg a ñëw Gambia, amuloo kay.
Dëgg, dëgg.
So this is the thing.
Wax dëgg ne Yàlla, man maa ko déglu nii.
Gambian si fi nekk, we are super proud of you. The rest, arrogant and nonsense people, ignore them. They can't come.
Xam nga lii yëpp sabotage la. Understand leen de. Yéen xamu leen ñii.
Waaye xam nga, gis nga sabotage. Xam nga li tax du work? Nobody listen to these people. Da nga foog ne yéen, naka la tuddaati, Americans yi am nañ jot to listen to seven people, seven grown ass men throwing tantrums on the streets?
Xanaa gisoo Ismaila Ceesay tam bañ ko attaqué démb?
Gis naa ko wallaay. Ëpp naan ko fii America la si. I swear to God, I don't hate anybody as much as that guy. Seriously. He angers me. He makes me really, really frustrated. I really want to find him and punch his lights out. Man daal.
Amina Jagne, bàyyil ma bàyyi la, guddi na, xam naa fi mu nekk nii, ëllëg moom dinaa ñëw si suba, incha Allah.
All right, all right, all right. Okay, good night.
You take care. Nuyul ma sa viewers yi.
Dinañ ko dégg. Thank you, thank you. We love you too, Ams. Thanks. Bilaay wallaay, bullies lañ. UDP, there is no bigger bully than UDP. They'll bully anybody and anything just to be heard or seen. And you know what? People like myself, ñun dañ stubborn. Munu leen ñoo tiital, munu leen ñoo randal, munu leen a put fear in us. Dañ leen di wan ne ni ngeen dëkkee Gambia lañ dëkkee Gambia. Ni ngeen fi juddoo lañ fi juddoo, ni fi seen maam yi juddoo la fi suñ maam yi juddoo. Munalu leen ñu dara. Da ngeen feel entitled. Ñun, we are humble. We are so grateful ne am nañ président boo xamante ni nekkul di ñu tëj ak a tijji. We didn't have it all. We're not saying he is the best. Not even, he's not even closer to being the best. Waaye waxoon na leen ko, liggéey bi xaw ma ko, man landlord laa. Waaye soo leen ma jàppale ñu bokk liggéey ko. What did Baba do? He capitalized on that. Bi presse yi demee ba nga xam ne xam na ne kii daf ko bugg a nax, mu génnee ko ci, si la noise bi commencé am. Bu leen ñu sonal. Seen protest bi tey, soo leen bëggoon nit ñi di wax ne, ah, protest yi America bi tey successful na, da ngeen doon ñëw with respect as grown men. Man foogoon naa ne you guys are intelligent, waaye ndekete yoo, all that glitters isn't gold. Ngeen dem toog foofu di ŋàppeeku, di ibbeeku, di xaste, di jaay yaradeku si ay paa yu mel ni yéen. Yéen ñëpp laaxa ngeen 60. Yéen bi ngeen nekkee grandpa, that was 20 years ago.
Ngeen am the audacity pour feel ne da ngeen entitled into people's life, di tasee nit ñi ci mbeeda yi, di leen disrespect, di leen harass. Yéen ñii ñëw tey America tey, ñoom xaaruñ ba tukki doog a tekki. At least ngeen ne taxpayers' money la ñoo sàcca, waaye at least seen dëkk lañ ko sàccee. Yéen try leen ngeen sàcca taxpayers' money where you are, ngeen seen na di ngeen ko nettali ku leen bañ. Stop leen seen drama bi ak seen nonsense yi. You guys are too much pour, too old and so nonsense pour ngeen def ji. Munu leen a pull nothing ñun si suñ bët yi. Yéen li ngeen di def nii, ñeme ñu leen a ñëw Gambia di ko fa def. Ay pussies ngeen. Kenn si yéen ñi génn di saaga, di attaque nit ñi, ñeme ñu leen a ñëw Gambia taxaw ci mbedda yi di ko def. Ñëw leen. PIU yee, ñëw leen. Dofu leen, jinne tongtongalu leen. Da ngeen di dof doflu, di jaay réew ne yéen a ngi ci western world bi, du leen neex def. Ok, seen bésang si bési. Yéen ngeen xam ne amu leen fit. Su American si génnee di demonstrate, di protest, yéen a ngi dugg si seen biir waañ yi tëju. Ngeen ne da ngeen di ñëw di yéen Samateh, waaye Doctor Samateh, I am not one of your fans. I am not, no. I am not Doctor Samateh's fan. Man kenn du dee criticize Doctor Samateh more than me. Man every time bu defee ma wax, bu defut ma wax. Waaye what was done to him in America was uncalled for. It's wrong. It was disrespectful. It was tasteful. It was below the belt. The same that was done to Doctor Ceesay. Man dafa am nit ñoo xam ne duma taxaw ci Johnson di leen xaar wala mbeeda, parce que garab bu la sutut du la may ker. Doctor Ceesay bi moo campagne dem na Sukuta, mu ne leen su winee dina tiles dëkk bi yëpp. Tey soo demee Sukuta yëpp pax la ak ndox. Te bokk na ci nguur gi léegi, waroon naa def dara, amul dara lum ñu achieve-al. So I won't be wasting my time on the street waiting for any of them pour ma dama leen di interview or laaj. Because man, I have a bigger fish to fry. These politicians, they're all the same. The moment ne soxla nañ sa card, they'll do, and they can even come to your house 4 o'clock in the morning. Call them 3 a.m., they'll answer your call. The moment ne am nañ liñ bugga, they'll change your number or block you for life. Amul benn number booy jël call leen ñu uyu la. Su fekkee ne da nga feel like ne ñun we know ne Barrow is not doing much, but he thinks ne he's doing his best, and his best is what he's doing. You and I might not like it, but tough, that's how it is at the moment. The only way we can make a change if we come together and stop this bickering, this hate, this nonsense. Oh, hi, Sammy. I miss you, my darling. I miss you too. Gambia, for us to make a change, ñun dañ war a come to the understanding ne by dividing people will not bring change to us. UDP ñëw di wax Jaka Norris, di attaque Doctor Samateh, ñeneen ñi si streets of America. Soo leen foogee ne loolu mooy tax ñii rus wala ñii ñëw duñ àggale liñ leen doon doon, kon man dama foog ne yéen stupid moo waroon a nekk seen tur. You guys are so tasteless. Ngeen pull that stunt, ngeen foog ne yéen achieve ngeen something. Lan ngeen achieve? Nothing. You make an ass of yourselves. Yéen fayu leen Doctor Samateh, fayu leen tax Gambia bay xam lu Doctor Samateh liggéey ak you. You guys shouldn't be talking at all. Why? Because da ngeen feel entitled. Yéen a ngi nekk ci dëkki tubaab yi. Yéen a ngi foog ne da ngeen so important. The Gambians are not even talking about you. You are the least of our worries. Ñun, we know what we want, and you know how we'll achieve what we want, because we do have our voters card. We'll vote to change. But fekk UDP yéen a ngi come up with stunts like this, ngeen di bring hatred towards Gambians, Gambians towards UDP. Every time nag elections di jublu, UDP has a very good chance of messing things up for themselves.
By disrespecting Gambians, and then Gambians si gis seen boppa dem votal ki ngeen bañ mu win. And trust me, come 2026, come 2026, Barrow dooroon na, dina leen dóor ba toog si seen kaw, ngeen di wóor Ousainou Keita, doo leen ko gis. Try leen, tryaat leen rek. Dina leen dóor a dóor a dóor ba da ngeen di xëy di ut Ousainou Keita, doo leen xam ban boor ngeen koo gisee. Bilaay, man bi ma gisee seen nit ñi ak li ngeen fan yi yëpp, suñ démonstration biñ dee def at bu nekk, na nit ñi génna, dinañ demonstrate. Am like kenn ko am fayda du génna. Yéen ñi feel like ne ba pare, yéen ñi génna yëpp ne da ngeen doon def nonsense di attaque nit ñi. Amut kenn koo xam ne su defee live moom kenn, nit ñi ñëpp ñëw. Da nga am pour takka sa live, invite nit ñi, let's have a bashing party for the Gambian government, pour nit ñi mun a dugga, because there are some nonsense, unsensible people that will come to your live and be spitting nonsense. Yéen ñi takka live, soo leen doon def individually, ngeen doon takka live, bu leen jël kenn koo xam ne nekkut UDP or UDP sympathizer, ngeen takka live rek pour wax, bu leen jël kenn. People will listen, they'll not come to your live because amul kenn si yéen kuy wax lu Gambien si dégga. Doo leen ñëw Gambia, amu leen karta. So you guys are as useless as dead. Trust me. Man nag suma wax du neex. Dégg naa tontukat ngeen, da ngeen si bari góor ñoo xam ne ay góor yi waddal ma ba ngeen. Man ku ma tontu suma losowaar laa woon si ndox bu tàng laa teg nga toog, ma xuñ ci la ba nga mel ni ganaar. Suqi laa def ba nga mel ni ganaar, ma dog laa wat. Maa leen man bañ naa ko ba man liggéeyuma government, supportuma government, duma Barrow, Barrow du man, duma mbokkaam, duma ay jabaram. Ku ma si saaga, man seetaluma kenn dara. Sa yaay su amoon 199 years, soo ma saagee ma saaga sa ndey. Laaj leen doomi dof bi fi duggoon léegi di comment. Moom li ma ko wax yóbbantiwuma ko, dafa dégg li ma wax ndeyam ak ndeyi ndeyam. Yéen nag ay da ngeen bari ay góor jigéen ci seen biir di bindal jigéen ñi, di gaaruwaale wala di dox di màttu di yëy. God knows ne I don't hate anybody, but Job is Job. I'll take that chance of hating you. It's not because you've done something to me. It's the nonsense that come out of your gob. It's the arrogance when you're speaking. It's your lame, stupid numbers that you come up with. It's the audacity you have to be attacking these people are using taxpayers' money when you didn't pay a single dime in the Gambia. It's the hatred you're preaching. It's the self-importance that you think you are that what pisses me off about you. And please, I am warning you, do not come for me. Ku dee xulooya jigéen nga, ku dee dàgga sante nga. Man Yàlla def na dem dëj ak dem ngénte laa emale, ndax fu ma dem ñu jox ma ceebi yàpp. Maa la gën a réew, gën la vulgaire, dàqa la wax, maa la gën a maa la dàqa angale, parce que dégg naa angale yi nga làkk. Yéen ngeen ne da ngeen di ree président Adama Barrow na déggut angale. Yéen ñi dem fa angale téenee muy Angleterre ak America te mënu leen a speak one sentence boo xamante ni amut he or she. 32 karat fools, grown ass men like yourselves, amuleen anything better, taal live di dàgga sante. Bu doon ay jigéen a koo def, ñu ne loolu yëfi jigéen la, ay teesante, ay dag. Waaye léegi these days ay màggeti kaw ba ñoo xam ne làq nañ 60 10 years ago di wax di macca tuñ, jànxa yi dugg ngeen di yéey làmmiñ di ma. Man dama leen di xool ba si yàgg ma ne, ah, Yàlla jaboot nga nag, ñii ñëpp ci xeet gi lañ. You come up with the stupidest ideas and your lame ass figures. $90 million, $179 million. Gis ngeen, da ngeen fena, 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 fen ba man dama dee rus pour ma seetaan leen. Yéen lan ngeen di teach seen doom yi si intelligence? Papa boo xamul 25 times 25. Because the numbers you guys come up with, they don't add up.
Li ngeen di jël di ko teg ci président bi ak jabaram du dëgg, du yoon. Ku ko tegoon si ndeyi kenn ak bàyyi kenn mu retaliate. Président Adama Barrow papi jàmbur la, doomi jàmbur la, magi jàmbur la, rakki jàmbur la, nijaayi jàmbur la, jarbaati jàmbur la, waaye jëkkëri jàmbur la. Yéen a ngi am ay sisters, yéen a ngi am yaay, am seen papa yi ak seen family members yi, seen extended family members. Li ngeen di teg ci Adama Barrow ak benn jabaram bi, First Lady, kenn bugut ku ko teg si yaayam, papaam wala any member of their families. Waaye bor bu set ngeen génn ak rudeness, bor bu set ngeen génn ak entitlement. You know why? Because li ni yani président Adama Barrow, su nekkoon ne former président Yaya Jammeh fi nekk, kon téegal na leen ca téegal gu njëkk ga. Parce que Yaya Jammeh moom, xale yebul, mag yebul, te duñ musa yeb. Waaye nag ku tukki ñu reer sa ginnaaw. Comme Barrow dafa ñëw mu ne freedom of speech, yéen ngeen jël freedom of speech def ko freedom of yebaate. Ay mag yu toll ni yéen, ngeen gis seen moroomi góor ci mbedda si dëkk boo xam ne dañoo wax ne doo punch light si kenn out. Ngeen di feed in your egos, di jaay yarade ko. Docteur Samateh, Docteur Samateh lii, at least am na title boo leen ko adressé as a doctor, and he is a doctor, a real doctor for that matter. Yéen lan lañ leen di adressé? Ay jackass. Ban title lañ leen di adressé rek laa bugga ngeen wax ma ne ma Docteur Ceesay su leen buggoon a adresse, lan la leen di ooye? Because you guys call him as his name, and he is a doctor, a real doctor for that matter. Beneen docteur bi ci kapet bi kay laa xamut, waaye Docteur Samateh moom, he is a real doctor. Te loolu ngeen ko entitled, which means he is educated. Moom, he is too educated pour mu wax ak nonsense people. Moo tax ngeen di wax di ko attaque muy smile. Yéen loolu rek dóor na leen te loxoom laalu leen. Ay góor yu toll ni yéen, ngeen nekk America, ak America nekk like one of the most advanced country in the world, or if not the most. Ngeen war a am classe, ngeen war a def lu nekk ak dignity. Ngeen mel ni ay xaj yu dof di toppa nit ñi, di mbow mbow ci mbedda bi, di màcca tuñ, di lamsal. Because xam nga am na jéeg yoo xam ne dañ paan ba pare, góor gu leen dépanner lañ bugga. Mooy yéen ñi nekk ci diaspora bi, ngeen xam ne 20, 30 something years yéen a ngi fa, doo leen ñëw, doo leen dem, yéen a raw saxaar bu lii bi toj, machine bi toj. Foofu ngeen nekk di mañeeru, di wax, di yëy làmmiñ, di mocca tuñ, di def bopp bu rëy muy ñaxa mel ni ku yëy kaani. Ngeen ñàkk a xorom, ñàkk a fayda, ñàkk a personnalité, dignité, quantité. Ngeen di attaque seen doomi réew. Yéen, shame on you. Yéen, you guys weren't protesting. Yéen da ngeen amoon a score to settle. Da ngeen envy ñii. Because su doon nit ngeen, bi docteur Ceesay mu ngi wax ak yow, danga ko doon, "Ah, docteur, ñun dey, comme ni mu demee, yaa ñu gën a xam, ñun ñu ngi fii, xamuñ li xew Gambie, waaye dañ dee dégg information. Dañ bëggoon a toog ak yéen, ñu waxtaan, ñu seet naka la ñoo jàppalee Gambia ba Gambia dem si kanam." I swear to God, soo ko waxoon Docteur Ceesay, mu wax ko président Adama Barrow, mu grant that wish. Because yéen ñi taka rajo noonu di wax yëpp, amul kenn si yéen ku ko xam. Président Adama Barrow xamu leen ko. He is so respectful. He is so down to earth. He is polite. Waaye ngeen jël seen yaay yi ak seen papa yi def leen Momodou. Ngeen jël papi jàmbur ak yaayi jàmbur, bugga koo def. Yéen, yéenay kan? Tiye kii. Yéen, yéenay kan? Yéen loo leen foog? Ba pare soo waxee Gambie ñu ne kii dafa xamadi, parce que yéen da ngeen foog ne yéen da ngeen entitled, ñëpp ñoo war a noppi, ñu bàyyi leen ngeen create havoc si dëkk bi. War ngeen a rus ni ngeen nekkee. Am leen dignity tuuti. Yéen paa yooyu daje woon tey, parce que amul kenn ci yéen koo xam ne 20 la am. Yéen ñëpp laaxa ngeen 50, 60. Yéen a ngi koroñole ba yàqu. Ngeen ne da ngeen doon yàqa image yi Gambia.
or our government. And then it turned out that you guys were the rotten ones. Yéen a mujjee yàqu along the way. Ngeen manqué, ngeen ñàkk a fayda, ngeen wéet. Ñaata nit ñoo nekk America? Ñaata UDP supporters and sympathizers? Jara munu leen a jaral sax su fekkee yéen li ngeen di wax da ngeen bëgg a what's best for Gambia, ngeen ne président bi mooy ñëw and half or three quarter of his cabinet, jaralu leen sax ngeen génn just for that 10, 15 minutes, ngeen génn ñu ne, ah, Gambien si nekk America bëgg nañ seen dëkk, ndax ñoom ñëpp génn nañ tey, meet nañ seen government bi, waxtaan nañoo moom. Waaye fan ngeen ko jàppa? Nañ leen ko kal ci social media bi, ñu xaar leen ñu make an ass of themselves. And that's what happened. You guys were excellent in making an ass of yourselves. Yàqalu leen président bi, because his speech today was perfect, almost perfect. Anybody with brain cells dina xam ne the president's speech was really, really good today, because lim indi tey mu ngi affect the whole world. Doo leen ko praise si loolu. Xam ngeen li tax? Da ngeen ñoo forcé ñu jënda marchandise boo xamante ni ñun Gambien si soxluñ ko, parce que mus nañ koo jënda te njëriñu ñu dara, muy seen Ouzin Keita. Ñaata yoon ngeen ñu bugg a jaay baaba pour ñu jënda ko? Jaay ngeen ñu ko as vice president, he didn't work for the Gambians. Ngeen jaayaat ñu ko as ministers, he never did. Kana leen wax ne gis ngeen caga sax benn yoon nga koo nax wala ñaar, bu ñettee mooy dof bi. Yéen ñaata yoon ngeen ñu bugg a tayle? Yéen amu leen karta, doo leen ñëw campagne, doo leen ñëw vote. Ñun ñi amee suñ karta yi nekk ci dëkk bi, xam li xew, bugg a change. Instead of ngeen bàyyi ñu, we do it our way, ngeen ànda see ñun. Yéen yéenay ñu man. Xam nga su ma génnut ci live bi dem tëddi, damaa ñëw wax lu ëppa. Maa ngi xaar kenn si yéen. Xam nga man jigéen laa te yéen góor ngeen. Maa ngi xaar kenn ci yéen, yéen borom seven tànka yi. Kenn rek day rus naa ko ci. Kooku su génnoon di ma waxal sax, billaahi duma ko tontu ndax dama ko rus torop. Muy doomi réew mi. Du wax lu ma koo tontu ndax daf ma jox cër, ma delloo ko ko ba mut. Waaye lan ay borom boppa boobu mel ni ndaal bu toj. Foo ko fekk boppam baa ngee ñaxa mu mel ni ku yëy kaani. Feel entitled si kaw Gambien si. Soo duggee ci live am sax bokkuloo moom xalaat, dina la toroxal a toroxal. Man leen ñiy dugga ci live am, kii nga xam ne daf daan live ba sona di mocca tuñ di yëy bëñ ba sona, kenn du ko seetaan. Yuuxu na ba sona Facebook, tëgg na ba sona, kenn feecu. TikTok ñëw pour xale yi, mu ñëw dem toog réyal ndel ràcca. Maa ngi leen di xaar. I dare all of you pour ngeen def live saaga ma, wala ngeen def live rek mention sax ne defoon naa live démb si guddi. I dare the both of you pour ngeen mention suma tur si whatever nonsense you guys have said, will be saying tonight or tomorrow. Su ma génnee, man suma gémmiñ gi amul filter. Seriously, I am rude to the core. Even my bones are scared when I am rude. Yabaate. Jël président bi def ko banga nooy because président bi dafa lenient, because président Adama Barrow dafa nekk niti jaama. Ngeen yebaate, xamadi, xamu leen seen boppa, yéen paa yi tol ni yéen. At least président Adama Barrow liggéey na liggéeyut Gambia. At least Yàlla teral na ko ba nekk na président Gambia. Yéen mënu leen a nekk sax borom kër. Takki leen jabar nag, ngeen am njaboot. Te ngeen yar seen njaboot gi ci jàmm ak oote jàmm rather than fen with your fake ass numbers. Wax naa la, man jigéen boo xam ne laa, duma dee daw xare. Man Lébu bii toog, faraluma NPP, waaye man dama ne ma support NPP moo ma gënal ma support UDP because of people like yourselves. Yéen li ngeen di wax ak li ngeen di def dafa mel ni démb ak daaw. All you guys do is preach hate ak yebaate.
Yéen ngeen bugg a everybody ñu respect Baba, ngeen bugg a everybody mu teg Baba place. Te Baba mi ngeen di wax naan Baba, Baba bossam, président am mooy His Excellency President Adama Barrow. There is only one president in the Gambia, that's Adama Barrow. Kana leen wax ne ngeen da ngeen am right? Xam ngeen Adama Barrow yaroom, imaanam, bugg a jàmmaam moo tax si benn dëkk bi mu nekk ngeen di ooyee koo xam ne taxaw na 20 something years pour benn toogu bi, musu koo mun a win, ngeen taxaw di ko ooyee His Excellency President, nu mu ko ndaa Ousainou Darboe. Xam ngeen ne su buggutoon jàmm, yéen Yaya Jammeh dina doon nekk président Gambia. Ngeen taxaw ne da ngeen di wax Ousainou his, waxuma excellent, soo leen ne his saa rek mooy dootoo leen ko waxati. Cey Jammeh jilanka. Waaye comme Adama Barrow dafa oote jàmm te Gambien bi bugut jàmm, Gambien bi xamut ku ko jàmmal, ndax yebaate na, fuuy na, bugga na importance, gaaw naa teg der. Yéen da ngeen foog ne yéen, just because yéen a ngi outside rek, ngeen foog ne yéen you're all that. Most of you guys are nothing. Am na ñoo xam ne tukki wuñ before ñu teeda. Docteur Samateh mi ngeen dab ne da ngeen koo adresse ak Docteur Ceesay, ñooñu at least doon nañ dara ci seen dëkka. Yéen loo leen doon lu dul ay haters? Loo leen doon lu dul ay fenkat? Parce que nettali sa génti morom ci fen la bokka. Yéen nekku leen Gambia, ñëwu leen Gambia, munu leen a ñëw Gambia. Ngeen mun a taxaw, àdduna di leen déglu, ngeen naan 99 billion yi yiñ jox président Adama Barrow, World Bank lebal na ko 17 trillion. You guys are not even good with maths. Kon lana leen wax ne di ngeen good at convincing the Gambians to vote otherwise? Seen nonsense si ngeen pull démba ak tey mu ngi bring more hate towards you guys. Ba tax na 2026, mark my words, soo déggee wiiw bul laajte kan la, doo leen jaar Pipeline, dañoo tàllal straight ba ca aaj ba, gars yi dem celebrate. Foofu la ñoo celebrate ji. Kenn du dem Pipeline. Lu nekk def ngeen ñu ko pour forcer ñu Baba. And Gambians are not budging. No, we're not going anywhere. Not now, not ever. We don't hate the guy. We don't have anything against UDP. But we just don't want them to rule. That's it. We Gambians want to love you people from afar. I think that that's not a harsh word to use. We appreciate, God knows that we appreciate that you've been the biggest opposition party since thy kingdom begin. But that's what you guys will be, an opposition. Never will you guys be the ruling party because of the hatred, the audacity, the rudeness you guys feel ne yéen a ko am. The entitlement yoo leen am upon other Gambians, that we are foreigners while the rest of you are Gambians. So def leen lu leen neex, wax leen lu leen neex. Su vote jotee, Gambien si def lu ñu neex, ñu delloowaat buy ca mboy mboy ga. Soo leen sonnul rek duñ sonna. Soo leen sonnul di insert hate, Gambien si duñ sonna si votal président Adama Barrow. Te gis ngeen, Yankuba Dabo moom na dem toog, boppam bi mel ni stool. De no to third term limit. Yéen, président Adama Barrow su bëggoon a toog 10 terms, su ko buggee, ana term limit bi? Lu tax Ousainou Darboe wàññi wutoon term limit bi, bi ñoom Papa OJ ak Uncle Halifa Sallah yëpp waxee 3 years pour transition bi? Dafa bañoon. Du age limit bi la wàññi, parce que moom xam na ne as far as he is 99, he will not make it to heaven. So the only way he can make it to heaven, because heaven, if you're 98, you're not going. You have to, like, 78. Oh, that's why this man changed his birth certificate from 98 to 76. So please, stop the noise, guys. We're not buying none of this bullshit. Some of us know what's happening.
And what you guys don't understand is some of us are really, really intelligent. We're educated. We know what's up. So ñun needuñ yéen pour ngeen enlighten ñu or to educate us, because we know what we want. Waaye yéen doo leen ñëw, doo leen yónnee seen nonsense ya, wax ju bari ji yëpp. Doo gis jigéen bu ci bokka. Jigéen bu ci bokka, boo ko xoolee ba xoolaat ko, dafa ñaaw wala dafa musa dof. Ñaaw wala mus naa dof, te ba tey mu ngi naan garab, wérut. Waaye yéen góor yi neen rek ay dajaloo. Ana Awa Lamin? Anywho, NAWEC yàggu ñoo ñëw, te ñoom dañ laa bàyyi ba nga toon pour nga am ab, like, good spot si lal bi pour war a tëdd sangu rek mu disappear. Ñun depuis barki démb suma pompe bi amul tooxi ndox. Dëgg dëgg, Gambien si, faraluma NPP, waaye bugguma UDP toog, because UDP suñ toogee da ngeen di am people like Yankuba Dabo, people like Yankuba Big Head. So please, nañ leen def everything possible pour ñu am a new government. I am begging you guys. Karta bi du faj dee. Ana ne nuy naa la. Seen voters card yi mooy seen voice. Gis nga xuloo bee, xasante bee, reyante bee, dàggasante bee, fen yeeg numbers yi ngeen di komabol. Don't listen to these people in the diaspora. They fake ass bitches anyway. Don't listen to them. They will never come and vote. Ñun ñi fi nekk nag amee suñ voting card, suñ voice yi mata. Ñii bàyyi leen ñu mel ni ay xaj yi dof di aw aw. Plateforme boo dem nga fekk ko wax ba sidditam taxaw. Ñii a ngi mel ni Android charger. Ñii mel ni batterie yooyu nga xam ne soo ko chargé su yàggee daf dee néewi. Ñi ku ci néewi wut yaa ngi wow. Ñoom ñii di lii, ñii comme batterie Android charger, ñii mel ni car charger. Amul kenn ci ñoom koo ci xool nga ne kii, kii nuru na ko intelligent de, nomba sim ñëwaat. Te ñoom ñi dee against Barrow yëpp, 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 ku ci transit si Barrow nga change sa tone. Loo leen dégg ci Modou Sabally, déggu leen hashtag Modou Sabally. Lu naxari waat Barrow ci moom la daan jógee. Waaye Modou Sabally, man li tax ma support demam bi ci Barrow mooy Modou Sabally is a youth, well educated, he's very intelligent. Mu nekk UDP. Modou Sabally nekkee woo toon UDP dara gannaaw téye ay papers taxaw ci gannaaw Baaba. Soo ne Baaba la commando rek mu ñëw taxaw ak file si. Modou Sabally was very good with his papers and I'm like, xanaa kii daf dee collect paper pour dem jaay ko jaaykati gerte saaf yi. Every time I saw this guy on the internet or on TV or in their meetings, Modou Sabally mu ngi téye files, sol xaftaan bu yellow, ñaxatooy xeeb. But did you see the guy today? Mu ngi xaw a doore. Modou Sabally nag, ban ànd naa si sa move bi de. Yow, Modou Sabally nekk xale, ñu ne ko du liggéey si dëkk bi. Xaaral ma charge phone baa ngaa fay. Ñu ne ko dëkk bi doo fi liggéeyati unless and until nga join bus bii di dem, génnal ci bus bu paan bi. Ndax ñoom UDP seen bus bi si diggi yoon bi la paan, God knows, 20 something years ago. Modou Sabally di binda, su bindee tey, ëllëg ñu call ko police, mu am fa 72 hours, 24 hours, ñu delloowaat ko. Modou Sabally loolu la nekkoon. Modou Sabally mel ni kuy jaay xaj bu feebar di dem ñëw rek. Soo nee Modou Sabally tey mu ngi këram, gannaaw ëllëg mu ngi police. Ñu jox ko van boo xamante ni van yi ñoo jaayee géeja moo gënoon a baax bu Modou Sabally bi. Modou Sabally nga xam ne dañ ko fayal mu jàng, car mashallah, mu intelligent. Change na tone de léegi de, hashtag foo dégg rek di youths are happy. Ma ne ko dégg la nag Sabally. Ñu ne déeta waay, foo fekk Sabally ak boppa bi, kawar gi, Sabally mu ne kot na, sol xaftaan bu yellow bi ne ñàppa, Sabally mel ni janti 3 o'clock di ñaxatooy. Xam nga nit ku ñuul soo ñaxee danga demee ni ku naan ndoxi xorom. Soo fekkee Sabally ngi taxaw rek, mu ngi téye papers. I'm like, Sabally loo mel ni clerk? Sabally lan la? Sabally loo mel ni jaaykati sunguf meew? Sabally ngi ci dajale ay newspapers rek. Ma ne, ah, lii de xaw ma court case la, xaw ma journal parlé, waaye kayit yi bari nañ, mister.
Su jeexalee ci kayit yi, Sabally mu ngi ci truck bi di collect ñi ñëw meeting, ñu def ko bone collector. Koñ goo koof gis fa truck yi Sabally bi muy collect ay nit. Sabally dina dem ba koy na dem collect ay nit indi, ndeysaan. Ngeen def ko seen errand boy. Muy daw rek. Ngeen ne yéen a ngi koo neexal ci ni moo dawee, ndeysaan. Parce que fekk ngeen ko naan Baba la commando, moom tam mu fone moo téegal gaynde gi. Di daw rek. Si a well educated guy like himself. Mu am njaboot, am jabar, war leen a toppatoo, war a teral ndeya baay, dimbale ay sisters. Ngeen noot ko rek di ko jox kayit, def ko Mister Ronalong. Mu dem ba xam ne loolu jubut kër. Mu jël knowledge am ne, you know what? It's never ever too late to start. Matu nga taa jana. Bi mu demee ba tey rëccu ko, loo ci gis? Momodou léegi moto bu bees tàq la, yaa four wheel bu tooy xeet. Modou léegi solatut yellow. Ku xew la ñëw mu sol weexam bu ne muut. Fu mu romba boy si joxe njëgi ataay te na leen xaas taag. Ah, noonu la. Loolu waru leen see mer. Waru leen see mer, waaye moom tam dafa foogoon ne su joinee the running bus dina make a change tuuti because xam na youth si li ñoo dunda. I'm still waiting to hear what he's done, but still, yeah, apart from the youths are happy. I'm still waiting. I'm rooting for him though, because I know ne he's very intelligent. Am na experience liggéey si government because liggéey na ak Jammeh. Te ku liggéey ak Jammeh war ngaa mun a run Gambia. Daf doon jàng stubborn. Gis nga, a stubborn fly that followed the corpse to the grave will never come out alive. That's what happened to him. He was trying to be stubborn. But you see, HE, the president of the Gambia, he knows how to tame these people. No. He'll just send PIU. Boys, rek gaa yi rangu. Ñeef. Man dama like Gambia Police. Si sooy jaay naqari deret wara ngay jaay na danga jonge ba àgg ci ñoom. Cere ju forox lañ lay saaf. Noonu la demee de. So man ànd naa ci Momodou Sabally. Guys, I have to go. Waaye man su ma waxee ci protest yi America bi, man dama am dëj fan yi. Suma anti bu baax, suma magi papa jabaram moo gaañu barki démba. Moo tax ma gëj a ñëw live. Waaye gis nga, su ma waree ñëw live, Madi Jobarteh laay ñëwal live. Madi Jobarteh, yow dama rus sa jabar. Dama rus sa jabar torop torop, waaye yow gis naa ne su dee rusu tàggee du rus. Yow xamuloo but. Madi Jobarteh, dëgg dëgg yow musuma laa gis nga ñëw wax lu prosper, loo xamante ni, and people say ne you're very intelligent. Waaye musuma laa gis nga ñëw wax something loo xam ne du cause crime in the Gambia. It's always fitna. I disagree with the president. I am against the president on this one. I don't want to believe in the president. Yo, you guys want to be Barrow so much to the extent you'll come up with anything to against him. Dangaa gis ñoo xamante ni amuñ dara lu ñoo waxal Barrow ne, waaye Barrow moom dafa bëgg a koŋ. I'm like, that's not even against Barrow, that's just stupid. Barrow dafa bëgg a koŋ, yow bëgguloo koŋ. Waaw, yow bëgguloo, moom bëgg na, so what? Am na njëgam. Barrow su bëggoon, xanaa su bëggoon factory bi lakka koŋ sax jënda ko. So it's the stupid things you come up with, yooyu moo ma dee merloo. So don't worry, I'll come for you. Not today, maybe after 7 days yi. Tey la 3 days yi. After 7 days yi, I'll have your time. For now, del def saa yu ñu waxee rek nga génnaa sa kanam gu ñuul gi. Thank you so much, Nene. Bilaay, suma anti bu baax. Suma magi papa daf ma buggoon, doomam yi bugga ma, moom tam mu bugga ma ba bugga dee, ndeysaan. Guys, ngir Yàlla, man duma dee seetaan borom boppa bu rëy bi mel ni kuy yëy kaani, mooy King Jobis Jobe. Yow doo King Jobis Jobe. Suñ waxee King Jobis Jobe ngay wax mel ni jongama. King Jobis Jobe wax sax na dëgër waay, wax góor day dëgër. Na wax ji góore waay tuuti, na góore. Góor dafa war a wax, hey, suma rak, nga dégg the voice, the echo in his voice. Waaye yow, soo nekkul di moccatuñ, yaa ngi maata làmmiñ, yaa ngi mi.
Man ama passerby, billahi, this world is not my home. I'm on transit. Munuma lii, man duma mun, because am na ñoo xam ne duma leen dee seetaan, because su ma leen seetaanee dama poñ suma screen bi mu toj. Soo maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla, soo leen gisee borom boppa bi nga xam ne dafa ñaxa mel ni kuy yëy kaani, let me know ne mu ngee live about me, ndax ëllëg ma mun a yëngal gësam, parce que géej naa coota nit social media. Dégg ngeen, dimbale leen ma rek. Soo leen ko gisee muy live, I dare you pour nga live about my life today and you'll see the outcome. Di nga xam ne man liggéeyuma ci government, duma Baro, bokkuma ak Baro, bokkuma ak jabaram. Ñooñu mun ngeen leen a again saaga leen. Ñooñu ñoom la fi Yàlla teg ci nguur gi. Gis nga man mii, I have no chills, respect zero, filter zero, madness 100%. Try me. Jërë ngeen jëf, ñu fanaan jaama. Amu leen moroom nag. Ngir Yàlla, siyaa leen live bi ndax Jobis Jobe jot si, ndax mu live-al ma, ma mun a kankurang. Gij naa fambondi.